Donc lu mu guddi guddi, Fuuta la ñuy ñibbi. Donc ñu gis depuis 1960 ba jolli Yàlla tey, Fuuta dañ ko mës a fàtte ci lépp. Nguur gu mën a ñëw, da ngaa mës a fàtte Fuuta, parce que Fuuta kenn mësu ko woon xam ci revendication, kenn mësu ko woon xam ci morceau yu xonk, kenn mësu ko woon xam ci mouvement. Lu ñëw rek dañ naan garaawul, ok. Lu am Fuuta rek, gannaaw Yàlla yonent bi, suñu immigré ñoo ko fa def. Ñu leen koy sant, di leen ko gërëme, te naan Yàlla leen Yàlla yokk ba ñu yëg ko. Waaye dañoo gis ne à chaque fois ñun, président Senghor bi muy ñëw, xëy na ñu ngi door a juddu, wala bu ñu juddee xàmmewuñu. Abdou Diouf bi muy ñëw boobu ñu ngi raam, xamuñu dara. Sunu maam Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, ñu ngi door a fer, xàmmewuñu àdduna. Mais sunu papa ji di Macky Sall ba muy ñëw, dafa fekk ñu xam ràññee. Ba pare mu doonoon sunu mbokk en plus, donte nag mooy président wu sénégalais yëpp, mais ku nekk am nga fu ñu lay bàkkantale. Ndax ñoom bu ñu demee bay toog naan Fuuta seen crédit foncier la, ñu dem ba nga xam te ne bu élection amee du ñu sawar a dem di fa battre campagne, parce que dañ naan jaruñuy dem di battre campagne, waa président dafay gagné à 200 %. Kon kooku dama war a foog ne war ngaa gëstu sa askan. Mais ñu gis ne moom ba mu toogee premier mandat bi defarul Fuuta dara. Deuxième mandat mu def ñu ɓinngel mooroowo mortaa ko ñande julde ko caggal julde morto.
Mooy?
Ma faram fàccal ko ci Kocc Barma, mu ne doomu léttkat du léttu ba su julli, après julli lay léttu. Mu def ñu ay doomu léttkat. Ñu am lu ñu metti, te gis ngeen jafe-jafe yi am Fuuta yëpp. Fuuta du dara lu baax lu fa am. Boo waxee ñu ne la, boo xoolee 1960 ak 2021 bi, président Macky def na fa. Ñun ba ñu ne def na, mais nu ñu def na ñu ko wan. Parce que tamit defe naa boo demee bay def te defoo hôpital bu baax digne de son nom, boo xamee ne population Fuuta bi bu ñu feebaree, ndax tey kenn wérul, te wér mooy richesse bi njëkk. Boo wérulee doo mën a def dara. Tey kenn wérul, bu ñu demee ba amuñu hôpital bu baax, suñu hôpital Ourossogui 1977 dañ ko inauguré woon, inauguration laa la wax.
1977.
17 ba jonn Yàlla tey, te moom mooy suñu principal. Dëkk yëpp fa la ñuy ñëw, ba Tamba dañ fay ñëw, te amuñu hôpital digne de son nom. Ay problème, ay jafe-jafe kese la. Ñu ne déetawaay, gis ngeen yoonu Daane Maayo bi. Dañuy ñaan mu taw, parce que ñun ku xam Fuuta xam ne bay dundee la ñu xam, mais bu tawee on est coupé du monde.
Comme actuellement.
Comme actuellement, gis ngeen premier taw, premier accident, Yàlla ci bëri sutura, amul ku dee. Premier accident, on est coupé du monde. Tey ñi nekk jéeri mënuñoo dem, ñi ne ci Waalo, ñi nekk ci Daane Maayo bi mënuñoo ñëw jéeri. Dem Mauritanie moo gën a yomb nga ñëw tey Matam wala nga dem Ourossogui. Kon xam nga yooyu ay jafe-jafe la. Suñuy doom tey bu ñu jàngee ba pare, gis ngeen les nouvelles bacheliers ñi génnoon daaw, mooy Fuuta Matam. Tey bu ñu jàngee ba pare, bu ñu demul Gaston Berger, demuñu Dakar fii nii, mbaa demuñu dëkku séeréer mbaa Casamance, mooy seen jàng yàquñu. Mosuñoo am université, waxtuma ka université digne de son nom, xamuñu ko. Dégg nga, amuñu tamit suñuy doom yi nga xamante ne tey ñooy ay ndaw, nee nañ ma wax ma tey ñuy say ndaw yi réew ma war a sa ëllëgum réew. Ñun suñuy ndaw tey ji bu ñu xëyee bëgg a liggéey, il suffit dañuy condamné ba am 10 000 francs, dagg paas ñëw Ndakaaru. Laaj ma bu mu fi ñëwee aram lu ñuy def?
Lan la ñuy def?
Jaay soccu, bëccëg, picc. Léegi dañuy siir di siiraas, léegi nag boole nañ sax gardiennage. Ak tey Fuuta nga xam ne suufam dafa nangu, te ñun xamuñu lu dul bay dundee. Xale yooyu tey bu ñu leen investir woon, duñu toog seen dëkk. Et pourtant loolu yëpp président Macky dañu koo promettre woon, te ay promesse am yëpp furaas daal di xiddi.
Comme si que dafa oublier, dafa fàtte jeunesse Fouta ci politique de développement yi nga xam te ni da koy teg.
Da ko fàtte, te yéen seen bopp xam ngeen da ko fàtte, ndax xam ngeen ne jeunesse bi génne woon na fi 154 milliards pour jeunesse bi. Fuuta bokku ci. Et pourtant na Fuuta mérité woon na bokku ci. Waa Fuuta du ñu ay somalien, du ñu gambien, du ñu ivoirien, ay sénégalais lañ pur et dur, di dagg impôt, di fay taxe. Te bu bés voté jotee dañuy dugg ci mañ gàcce di voté. Kon ñooñu dañ leen a war a gëstu ci lu bari. Ñëwuñu fi pour naa dañuy dem tànku kenn, ñëwuñu fi pour naa dañuy dinga, te nañu bàyyi benn kàddu bi. Démb dafa neexoon torop ñu ñuy tagg naa noonu ay jàmbaar fat ko tëdd ngeen. Ana gisoon nañ fa ay Aline Sitoé Diatta, te yéen ay Aliou, yow yaay Aline Sitoé Diatta bu Fuuta. Boobu mu neexoon loolu, waaye ba ñu ànd ak ñoom, dañoo ànd ak ñoom ndax ngor, àndoon ak ñoom ndax nañu am lu ñu def Fuuta. Ñun ànduñu woon ak ñoom pour ñun ñu am lu ñu def suñuy poos wala suñuy nafa. Ñun soxlawuñu woon dara, ndax kenn mësul dégg Fane Ndiaye laaj na poste ci APR, kenn mësul dégg Fane Ndiaye dem na ci benn waa APR di ko wax lii wala lii. Fu mu mës a am si ñoom lañ génnee def yee naa leen. Mosuma leen ñaan dara, mosuma leen demander service, mosul am. Mais dama bëggoon man lu suqali sama réew, ndax tamit aw ma lu dul sama gox. Tey lu ma mënti am sama gox ma ko gën a bu nekkoon su ma sama sagol tey Fuuta day mel ni France. Mooy capitalu Fuuta mooy dàq bu Dakar su doon sama sagol, waaye aw ma ko. Mais ba ma demee ba gis ne man la ma bëgg mënuma koo am, te tànk yi ñu jëm ak man fa ma jëm du benn, damaa wëññeeku ne leen ndax xam ne ne Fuuta Tampi.
Tey kon mën nañu jàpp ni bokkatoo ci APR, génn nga ci.
Waaw, génn naa ci APR.
Est-ce que Yeexul. Ñenn ñi ñu ngi wax ni Fatoumata Ndiaye yàgg na xeexal nguur gi, tey ba li ñuy am lu bëri ci Fouta jaar na ci loxoom ci côté jeunesse bi. Mu xaar ba nëga ni si nag di door a génn di fupp ne Fouta doyal na, Fouta sonn na, dañ ko joxul cër bi war ci biir parti bi, moo tax mu génn. Mën nañ ko dëggal?
Waaw, xam nga ku la joxul sa cër it nga xam sa cër. Man ku ma joxul sama cër, man fakkati ko say loxo, ndax man am naa fulla gu mot ni gu toll ni ñoom ñëpp xam nañ ma, samay papa ak samay nijaay dama leen jox cër, waaye xam nañ man fulla ci man la fekk baax. Man mii kenn ci ñoom duma ñàkk jox cër. Dama dem ba gisatuma sama bopp, xamatuma fu ñu jëm, xàmmeetuma seeni mbir, ma retiré wu. Te man soxla wu moon ñoon ñu jox ma cër.
Mais kuy xeex tamit soxla nga ñu jox la benn dayo ba nga xam ni yow ki ngay xeexal am na fu mu la teg.
Waaw, bu dayo boobu bu ñu ma ko defalee te defaluñ ko Fuuta, mook zéro yëpp. Man dama ne lu ñu ma war a defal lu ne nañ ko dem def ci Fuuta. Man de j'ai pas trop demandé. Man su ma neexoon tey jii may dawal ci 4x4 yi, nekk ci villa yi, dégg nga, yor passeport diplomatique, waaye dafa am lu ma gën a su ma ko amee te sama yaay bu feebaree du am fu mu fajoo, bu tawee mu sonn, amul sens. Man ma nekk si noflaay, sama yaay nekk ci jafe-jafe, amul sens. Man je préfère sama yaay nekk ci noflaay, man ma nekk fii ci jafe-jafe. Mais loolu sax ñun amuñu ko. Man looloo tax ma retiré wu, te defe naa ne yéexumaa retiré wu. Ndaxte ba ma génnee ba tey, te yàgg naa di toog ci télé di wax ak yëpp, mosoo gis benn waa APR bu toog rek di ma défier wala di wax nii la mel wala nii la mel.
Jaaxal nañu bëri du am réponse ci comme yow ouverture bi ngay am, toog ci plateau yi di wax, duñu gis tam tontu loo xamante ni dafay dindi di teg li nga xamante ni moom ngay wax.
Parce que ñoom ñëpp dama leen jaay ngor, jaay ànd ak ñoom ci dëgg, ànd ak ñoom ci jub. Tey ji buñ ma xamaloon dara, wax nañ ko yàgg na. Amaana ndëg mën nañoo topp ndëg mooy ceeb ju sew ji di dal ci ceeb ju sew ji, ceeb ju sew ji di dal ci man. Te loolu man yëngaluma. Man su ma demee bay wax Caroline ba laay waxal, ña ne ca kaw, waaye ñu ne ca suuf. Dama ànd ak ñoom ci ngor ak jom. Dem naa ba gisatuma sama bopp si man si ñoom. Génn naa, retiré wu naa, di leen xamal ne nag am na lu leen war ca Fuuta loo leen deful, mu leen koy fàttali, donte nag xam nañ ko sax, waaye buñ ko fàtte ma fàttali leen.
Est-ce que jeunesse su Fuuta tey consciente nañu bu baax a baax ci yow xeex bi nga xamante ni tey yow yaa jugtee en tant que jigéen sumb ci?
Waaw, macha Allah, yéen seen bopp war ngeen a xam ne Aram jeunesse bi conscient nañ. Parce que xam nga président fu mu dem ba naan crédit foncier la, muy jóg di dem di nuyu ji waa këram, kër ga mu soqali ko fa mu ne mooy cosaanam.
Ndulumaaji.
Ah, Ndulumaaji ma Fuuta yëpp. Parce que boo nee Ndulumaaji da ko mu ngi ci Fuuta. Donc mu jóg di dem yóbbu ay nervi yoo xamante ne Sénégal gii sax, Ndakaaru gii sax, nervi yooyu mos faa am, ñu yóbbu ko. Ñu ne deetawaay président fu mu jaar ba fi mu yegg si yëpp ay morceau yu xonq la, ñëpp naan kaan min beltaaki Fuuta tampi, Fuuta maayi, Fuuta lorli. Nga war a xam ne nda ko wonnoo hanki wonaani hannde.
Démb nag Démb dalal dañ benn apériste boo xamante ni dane loolu benn pàcc la rek, ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee ak président ñoo meroon rek di wane ni dañu soxla président tam jaar fa, dayo bi mu jox ñenn ñi ci tournée bi mu jox leen ko, mais du Fuuta Tampi.
ñebbe prix. Ah waaw, bu ko neexee mu wax loolu. Xam nga tey Aram lampe bii di tàkk, bu ma nee lampaa ngi tàkk, bu la neexee nga ma gisuma ko. Waaye sénégalais kenn xam ne naa ne sénégalais kenn mëntu leen a nax. Wane nañ ko ñoom xale yu Fuuta, wane nañ ko liy génn yëpp, yëre yu xonk yëpp, morceau yu xonk yëpp, ba président di mujjee di taxaw naan leen bàyyi leen nañ ñëw wax ak man. Ñu dem ba président di ñëw, ay nervi attaqué ñu pour président ba ñoo gis.
Attaqué leen.
Attaqué ñu, dóor ñu, dal suñu kaw, nangu suñuy banderole, xotte suñuy tiset. Jigéen boo xamante ne heureusement dafa jiitaloon bodi, ci ñun la bokk.
Mais loolu comment ça s'est passé?
Ba lu yéeme, lu day waar. Moo tax man damaa ticc sama réew, parce que ñu ngi laam-laamee loo xam ne di yar loo xamante ne fa mu jëm du baax. Gis nga mbirum nervi bi, dañ cee war a jóg. Bu ñu nee nag ñooñ ci état la ñu ne, man manuma mosuma mën a comprendre ay ñoo xamante ne homme de loi lañ, ah, di yor ay yet, di dóor ay nit, di jàpp ay nit, di leen dugg seen oto ay pick-up di leen dóor. Ay homme de loi yoo xam ne dañuy kagulewu, takk ay casque, di dóor population bi, ñu ne ñooñu ay homme de loi lañ, ci président lañu àndal. Kon moo bon tiit naa sama réew.